Fii ci Mbul, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gannaaw boo xam ne nuyu nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi, dañuy wéy nag di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi di dëkku Mbul, waaye di ko jaare ci chef de village, di ko jaare it ci chef de village Moustapha Diouf, di ko nuyu bu baax, di nuyu notable am yi mu àndal ci liggéey bi yépp, di nuyu it imaamu ratib yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak seeni naayam, waaye di nuyu waa Mbul yépp ci mag ak ndaw, ci góor ak jigéen. Di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñooy téléspectateur u Palor TV ñëpp, di leen nuyu di ñuy seetaan ci réseau bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci via YouTube wala Facebook. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sargal, di leen massawu coono, di leen jéggaluy tamit ci li nga xam ne daanaka wees na fi ci jamono yi ci gannaaw. Gannaaw boo xamee ne nuyoo bi matale nañ ko ci gannaaw bu ma nuyoo waa Xodd ba li nga xam ne fa laa jóge, jiital ci suñu chef de village di Baye Mamadou Seck di sama baay, teg ci imam ratib di El Hadji Ibrahima Seck ak imam Mohamed Diop Ciss ak waa Xodd ba yépp nag, di leen nuyu ci mag ak ndaw, góor ak jigéen. Nga xam ne Yàlla dafa def samedi bële passé mu amoon xew-xew bu mag ci réew mi boo xam ni mënuñoo def émission te waxuñu ci, jot ñoo jox sargal ña nga xam ne fa la amee woon ak ña ko ameloon ak nañ ko amele woon, muy màggalu Touba. Ñu di ci sargal bu baax a baax képp koo xam ne màggali woon nga wala amoon nga yéene màggali. Di ziar tamit bu baax a baax ci màggal googu xalif général des mourides sëñ Mountakha Mbacké, waaye di ziar bu baax tamit xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Mbenda Fall mi nga xam ne mooy doog a toog ci jal bi, di ko ziar bu baax, di nuyu tamit bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo demoon màggali jóge Sañafil ca Touba Nourou Daarayni, di nuyu jawrin Pape Mbaye Seck, nuyu jawrin Omar Seck, ñoom Iliman Seck, ñoom Idi Kumba, di nuyu ñoom jawrin Medoune, di nuyu bu baax ñoom jawrin Moustapha ak soxna Maguette ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sargal ci liggéey bu am solo ba nga xam ne doon nañ ko def ca Touba, ak soxna May suñu doom ju baax jooju, soxna Astu Fall, ñoo ñëpp liggéey bu am solo ba nga xam ne doon nañ ko def ci Touba. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla fay leen ci barke borom Touba. Di wax tamit gannaaw bi nga xamee ne loolu am na, ñu amoon wax dëgg Yàlla waroon a dalal ay mbokk yoo xam ne dañu waroon a am émission bu ëttu maam, waroon a am samedi bi passé, nga xam ne ci du suñu coobare la ñàkk amee. Ndax wax dëgg Yàlla dañuy wax ni télévision programme la bu muy doxee boo xam ni dafa war a nekk ni su demee ba def nga proposition, nga accepter proposition boobu ba ñu publicité ko, ba annoncé ko, ba nga xam ne dara desadul, public baa ngi koy xaar wala téléspectateurs yi ñu ngi koy xaar ak les téléspectatrices, waratuñ ko fomm. Dafa ne war a nekk loo xam ne su dee xanaa lu involontaire, waaye loo xam ne volontaire la, yow nit ki sa coobare rek, kooku lu war a mën a am war nga mën a ñëw def émission bi. Ndax boo ko defee du waa Palor TV nga ko defal, waaye soo ñëwee def ko, yaa ngi ko def defal ko public bi, population bi. Su fekkee politique la, say militant, say sympathisant, ñoom nga ko defal ngir ñu ngi lay xaar, ndax yaa leen jox rendez-vous ne leen bis nangam heure tel dinaa dajeek yéen, waxtaan ak yéen via Palor TV. Kon bu boobaa war ngaa mën a ñëw wax ak ñoom. Boo ñëwee nag dañ lay laaj ngay tontu, c'est pas forcément que lu ñu la laaj da nga ko war a tontu, mais da ngay tontu la nga xam ne mën nga ko tontu te nit mën ko dégg. La nga xam ne mënoo ko tontu nga ñu bàyyi ko, c'est pas forcément, c'est pas obligatoirement aussi. Loolu dañu bëgg tamit mbokk yi bàyyi ko xel, xam ne Palor TV yéen a ko moom, ñoo ko moom, suñu yëf la, seen yëf la. Lépp loo xam ne dañ ko fi jàllale, du directeur El Hadj moo tax ñu di ko fi def, du keneen ci ñun koo xam ne moo tax ñu di ko fi def, waaye population wu commune Kër Moussa ak population nationale et internationale, parce que day via Facebook ak YouTube dañuy seetaan fépp ci àdduna. Kon yu mel noonu bu amee rendez-vous, ça doit être un rendez-vous n'est pas raté. Mais su fekkee nit ñi ñu ngi toog di la xaar, nga war a ñëw def émission, ñu waxtaan ak mbokk yi, ah ñëwuloo, gisuñu la, wax dëgg Yàlla doonul lu rafet. Ndax loolu nañ ko éviter bu baax a baax. Ndax boobu ñu ngi invité woon benn mouvement Benn mouvement d'abord, d'accord. Léegi nag ñu jublu ci beneen invitation boo xam ne moom la ñu am tey, muy ay gan yu mag yoo xam ni wax dëgg Yàlla, suñ leen présenté ci kanam tuuti di ngeen xam ne ay gan la ñu mat gan, ñu war a waxtaanee li nga xam ne mooy wàllu foncier ci tund bi nga xam ne mooy commune u Kër Moussa. Ñu muy mouvement bi nga xam ne ñoom la ñuy woowee wattu suuf si wala wattu taxawu.
Ànd aar suñu suuf.
Ànd aar suñu suuf. Ànd aar suñu suuf, ñoom la ñu dalal ci daje bi, ci dalal bi ñu dalal ci le coordinateur muy Ablaye Ablaye Diouf dëkk Xinin, ak le coordinateur, le président du moins, Omar Gueye dëkk Xinin ba tey.
Diouf.
Ñoom la ñu dalal pour ñu war a waxtaane fii li nga xam ne mooy wàllu suuf si. Dalal boobu nag xam naa dama bu gannaaw bu ñu nuyoo ba pare dañ leen di bàyyi ak Ablaye Gueye. Su ko defee Ablaye Gueye moom moo leen di dalal, présenté leen. Ñun ay chroniqueur la ñuy doon rek, ànd ak ñoom ci waxtaan wi di leen gunge. Su ko defee ñu waxtaan. Khalil, yow nag laay jox kàddu gi gannaaw bu ma nuyoo El Hadj mi nga xam ni mooy directeur, di nuyu Baye Talla mi nga xam ne moom it le grand caméraman, vraiment di leen sargal bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom Moussa Faye ak ñoom Baye, ñoom ñëpp nga xam ne daal ñoo nekk ci gannaaw di ànd ci liggéey bi, doon suñuy collaborateur di ñu dimbali. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sargal. Gannaaw loolu Khalil, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Mbaye, maa lay fay nuyoo, di nuyoo ñëpp. Rafet na trop ni nga duggee ci émission bi, di wax ne rek ñun fa ñu jóge fële bi nga xam ne ñoom tamit ñu fonk émission bi lañu comme ni ko ñëpp fonkee. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal. Mbaye, li nga wax fii sànq ci wàllu ñi ñuy invité fii, coow li dafa bari rek, mais ñu bari pare wuñu Mbaye. Gars yi seen yaram day tàng rek ñu am, mais fii ku parewul rek du fi ñëw. Képp koo xam ne nag pare nga, ñun lan nañu suñuy bassan yi di la xaar nga ñëw fii pour leeral li la tax a jóg. Ablaye Diouf mi, li leen tax a jóg, li leen tax a jóg muy affaire suuf si te ñu war koo waxtaanee tey. Kontaan nañu trop ci respecté bi ngeen respecté émission bi, te maa ngi ñaan Yàlla lii bañ a yem fii. Bu ñu jógewaatee fii tamit, beneen kii bu ñëwaatee tamit ngeen ñëw présenté wu comme nii. Te ñu ngi ñaan tamit ñi ci des, képp koo xam ne invité nañ la ci émission bi, nga respecté, xam ne télé dafa am temps. Télé dafa am temps, du lu ñuy fooye. Boo xasee bu fekkente ne pare woo, pare woo, boo paree nag moom nga wax ak nit ñi, nga respecté sa kàddu nga ñëw. Loolu laa amoon ci lu ma lay wax ci lu may ubbee Mbaye.
Jërëjëf Khalil. Kon su ko defee li nga wax lu am solo la. Loolu it dañuy jaar noonu jox Ablaye Gueye moom it mu nuyoo mbokk yi incha allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan wala ñuy dégg suñu kàddu yépp, moo xam ci en direct seen Palor TV muy réseau bi, moo xam ci YouTube, moo xam ci Facebook. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte contentement aussi comme ni ko samay ñaari maam yi waxee léegi, ñu dalal waa collectif Aar Suñu Suuf. Mel ni waxtaan wi tey defe jàpp nañ ni dina nekk waxtaan bu tege, nekk waxtaan boo xam ne dina jëriñ askan wi. Te niñ ko waxee léegi, loolu mooy suñu objectif ñun waa Palor TV, ñu fexe ba lépp lu ñuy dégg ci tund wi rek ñu andi ko ci taabal bi waxtaanee ko ba ku ci nekk mën a gindiku. Defe naa ne loolu moo waral teewaay bi, waaye di dellu di waxaat ne rek nañu gën a jàpp ci télé bi di Palor TV, parce que mooy relais bi nga xam ne moo dox diggante peuple bi ak autorité yi. Te ku ci nekk am nga ci sa part, te un jour viendra dina la fi teg nga waxtaane li nga xam ne mooy sa yéene. Kon nag Maam Mbaye, ñu ngi nuyu kilifa yi nekk ci dëkk dëkkaan yi yépp. Képp kuy dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay nuyu bu baax. Amaana boo jaaree ci tur yi wala fay wax ne ku lim juum wala ku lim bàyyi, moo tax rek dañuy nuyu ñëpp, ñëpp ñu leen di nuyu bu baax, di am mbégte bokkaat ak yéen plateau bi. Xam naa léegi ñu dugg ci waxtaan bi rek.
Incha allah, incha allah. Waaw, kon jërëjëf Ablaye, nuyoo bi matale na, am na solo. Su ko defee dañuy jox suñu gan yi ñu nuyoo ñoom i tamit.
Yow ñu delloo la kàddu gi, nga doog a tàmbali waxtaan wi, ñu fekk ñu si incha Allah. Kon Ablaye Diouf dëkk Xinin, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyoo bi maa ngi ci jiital directeur Parole TV, muy sama xarit El Hadj, di nuyu téléspectateur yépp ñi nga xam ne sopp nañu Parole TV, di ko suivre, di ko seetaan. May nuyu également sama xarit bi nekk sama wet, muy Khalil. Ñu xamante grâce à un ami bu ñuy wax Matar Lem. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Muy sama xarit bu ma fonk. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di la nuyu yow Serigne Mbaye, Serigne Mbaye Seck, ñu yàgg def ay échange ci wàllu culture.
Macha Allah.
Di nuyu également sëñ bi Guèye, gis liggéeyam parce que damay seetaan télé bi. Di nuyu ñëpp. Nuyoo bi maa ngi ci teg également le chef de village bu Mbul. Di nuyu imam bi, di nuyu ñi ñuy seetaan yépp, di nuyu waa Kinif yi ñuy seetaan, waa Xini yi ñuy seetaan yépp. Ñuy ñaan aussi émission bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi.
Lépp doon yiw, li lépp doon njëriñ.
Incha Allah.
Loolu daal laa amoon ci kàddu yu may joxe.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye, nuyoo bi matale na. Wax dëgg Yàlla, nuyoo moom soo bàyyiwul kenn rek matale na, te daanaka bàyyiwoo kenn. Xanaa su ko defee dañuy jox Omar, moom mooy le président. Su ko defee moom it mu jottal nuyoo mbokk yi, ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Omar, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Ñu ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma yassir li sadri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kilifa bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Li may njëkk a wax d'abord, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci li ngeen taxawal nii, directeur programme bi muy El Hadj, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di kontaan ci yéen tamit ci taxawaay yi ngeen di taxawu. Mu mel ne rek di defu leen ko lu dul siggil séeréer, defu leen ko lu dul jàpp ci combat séeréer Mantine. Moo tax itam am nañ ci vraiment, dañu dugg rek ñu am ci plaisir bu bëree bëri. Ñi nuyu tamit kilifa yi nekk ci gox bi yépp, kilifa yi diine yi, kilifa yi aada yi. Ziyaara bu baax a baax, di ziyaare mbokk séeréer Mantine yépp. Mu mel ne rek tey jii nii teew nañu fii comme ni ngeen ko waxee rek ci mbiru suuf, waaye su ma dee lim, nee nañ boo limee di nga juum, waaye lim yaakaar naa du mën a ñàkk, ndax séeréer Mantine yépp benn bopp la. Ma doon lim tey jii nii, boo tàmbalee fi ñu jógee nii Xinin ak Kinif, Tagu, Kër Banjaay, ñëw ñetti Zenga di sanc, dem Sañafil, dem Xordaba, nga jóge foofu tey jii nii nga dem ba côté Tuguni, jàll Lelo, dem Palal, dem Suun, dem ba côté Kisaat, Kaakili, Tuuli, ñëw côté Mbul, wàcc côté Kayor. Mel na ne tey jii nii li ñu tax a toog fii nii ñoom ñëpp la yitteel, muy mbiru suuf si. Kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci dalal bi ñu dalal fii.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Omar, jërëjëf, nuyoo bi matale na, te it wax dëgg Yàlla yaatal nga ko lool lool lool, ba laaw sax ñi nga xam ne ñoom la waxtaan wi yitteel tey. Gannaaw loolu nag, xanaa dañuy mëtali nuyoo rek, ndax ay jamono ci gannaaw dañ fi jotoon na am ay invité ñoo xam ne wax dëgg Yàlla biñ fi ñëwee dañ fi def waxtaan yu am solo. Gannaaw loolu it ñuy nemmeeku Palor TV di am ay seere ak ay encouragement yoo xam ne dañ koy def di ko jëmale ci Palor TV.
Vraiment ñooñu tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax, di si jiital ku mel ni yëpp kóor yi, muy ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla jaar bi mu fi jaar bokk na ci grande marque yi nga xam ne Palor TV amal na ko. Gannaaw loolu ñuy ziar bu baax a baax Ibrahima Ciss, en même temps tamit ngër ka mi nga xam ne ñëw na fi def émission bu am solo, ñu waxtaan ci lu bëree bëri ci problème mu collectivité locale bi. Moom itamit wax dëgg Yàlla mu doonoon marque, une invité de taille boo xam ne amoon nañ fi waxtaan. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne moo ko teewaloon, waaye di nuyu bu baax i tamit soxna Ndey Sarr mi nga xam ne ñëwoon na fi ak soxna Maymuna Fay, ñu def ak ñoom émission, ndax émission yooyu ñu defoon dañ ko def rek. Lii day wane ne fàtte wuñ leen buñ leen di nuyu, ndax ni ko sëñ bi waxee, ku lim juum wala ku lim ba du tee ñu am ñu ci lim rek. Waaye di nuyu bu baax a baax soxna yaa Seyda ak sëñ Aliou Diouf mi nga xam ne moom lañ fi àndaloon, ñoom ñaar ñu bokkoon émission. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sargal ci seen émission boobu nga xam ne c'était une émission inoubliable, nga xam ne ñu bari ba tey ba bitim réew dañuy laaj yenn lu desoon ci émission ba ñu mottali leen ko. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax. Su ko defee nuyoo bi du mën a mat, dañ ci noonu mënu ñàkk rek ñu jukki ci dara teg ko ci taabal bi, wan leen ne ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaye su ko defee ma delloo Ablaye kàddu gi, mu ubbi waxtaan wi, dalal suñu gan yi. Su ko defee ñu sóobu nag ci liggéey bi dëgg-dëgg, waxtaanee lan moo ñu fi tax a toog tey, incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu Serigne Mbaye, comme ni mu ko waxee léegi rek, li ñu jublu ci waxtaan bi rek mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu invité, ñu taataan ci ñoom la ñu bëgg jàllale, mooy message bi lan la. Te jàpp nañ ni bu ñu invité ay nit, la première des choses bi téléspectateur bi di xaar mooy ñi ñu invité ñi ñan lañu, ñi toog ñan lañu, lan moo leen fi andi, ana lan la ñu bëgg wax. Mu mel ni tey dañu invité waa collectif Aar Suñu Suuf. Mu jaadu nag ñu xam collectif boobu naka la composé wu, ñan lañu, est-ce que benn village la, est-ce que benn quartier la, est-ce que dafa làmb ay village yu bari, naka la, lan mooy composition wu collectif boobu. Dinañ ko bëgg a xam ci biir waxtaan bi. Amaana moo war a nekk suñu premier point. Beneen bi ci topp mooy dinañu xam lan moo leen excité ba ñu ñëw teew fi tey. Est-ce que dañu am benn problème spécial? Est-ce que dañu am benn problème bu maanaam bu yaatu boo xam ne c'est à mën na ñëw ci kanam dans l'avenir? Est-ce que yooyu yëpp réponse yi ci ñoom lañ koy yaakaaree. Fan la ñu toll ci li nga xam ne moom lañ nekk di def, mouvement bi lan la nekk di liggéey, quelles sont les prochaines étapes? Yooyu yëpp bëgg nañ ko xam ci kanam kanam, incha Allah. Su ko defee li ñuy tàmbalee rek mooy nuyuwaat le coordonnateur, monsieur Abdoulaye Diouf, nga xam ne dañuy fas yéene ginnaaw bu ñu joxee président bi mu am peut-être benn éclaircissement bu muy def ci li ma wax ci premier point bi, mooy mouvement bi lan la, lan mooy mouvement Aar Suñu Suuf. Est-ce que ñoom comme Xini lañ jóge, est-ce que mouvement bi Xini rek la yem? Est-ce que voilà, ñoom ñu expliquer ñu exactement le mouvement Aar Suñu Suuf naka la demee exactement. Sëñ bi Guèye, xam naa nga leeral ñu ci yooyu rek.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ne question bi nga posé nga question bu am solo, ndax mouvement bi de li ko yëkkati, jafe-jafe yi am ci suñu gox bi moo yëkkati mouvement bi. Ndax mouvement bi mu ngi judd ci biir problème suuf yi am, moom moo waral mouvement bi judd. Ndax boo xoolee jamono yi ci ginnaaw, ci weeru koor bi, jékki-jékki nañu rek képp ku nekk ci gox bi jaaxle, te jaaxle bi yëpp kenn mënu ci wax sa moroom lan moo ko waral. Ndax jékki-jékki ñu gis suuf si nga xamante ni bii morcelé woon nañ ko ba pare, ñu wutaloon ko ay këyit, jékki-jékki ñu gis ay jil dugg ci, te kenn ñëwul ci ñun wax ñu lii lan moo ko waral. Képp ku yeewoo ci gox bi mu jaaxle, ku ci nekk di laaj sa moroom lan moo waral lii, ndax lii nan lay mujjee. Mu nekk ñu nekk ci gox bi nag ñu koy war a seetaan, nekk ay jeunes, ñu ne lii seetaan ko ëpp na, ñu jóg sol suñu dàll, def suñu première jéego yi. Li ñu njëkk a def mooy ñu dem ci chef de village, ñu ne ko lii am nii nii nan la tëdde ak yow nan la, lan lañ la ci expliqué. Bi ñu demee ci chef de village, Ci veille Korité bi, ci feetu Korité, su ma juumulee premier jour feetu Korité bi la, mooy jour Korité bi, ñu déplacé wu dem si suñu chef de village bi Daouda Diouf, ñu def délégation dem foofu, posé ko ay question, laaj ko mbir mi am nii nan la tëdde wala lan lañ la ci expliqué. Moom mu am jafe-jafe loolu nag, wax dëgg Yàlla, pour tontu ñu mbir mi exactement nan la tëdde, parce que mu wax nañu ne maire bi mu koy démarré woo nañu, woo diw, woo diw, woo diw, ñu dem, mais ñun lii lañ ci am. Wax nañu ne daal suuf si dañ koy kii, dañ koy kii. Ma ne ko yebbalul la pour nga ñëw ci askan bi expliquer leen, ñu ne déedéet. Ñu coordonné ci suñu biir. Lendemain bi ñu woo ko, ñu woo maire directement, ñu woo chef de village, ñu ne ko ñëwal ñu tase kër maire. Suñu premier déplacement bi dem kër maire, loolu moom moo ko sababoon. Ñu dem toog ak moom, toog nañ ak moom diir bu yàgg, ñu koy poser ay questions mu ñuy tontu. Mais tamit ñu amoon lu ñu xaw a metti, parce que tey jii nii yow nan nga war a mën a nekkee ci gox, nga nekk njiit, li mel noonu am, nga jékki-jékki rek di ko def te mënuloo sensibiliser waa ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci gox bi. Kenn mënu ci am lu leer, kenn mënu ci am lu muy expliquer. Waaw, loolu daal moom moo waraloon ñun ñu def suñu déplacement yi, dañu former suñu mouvement bi, moom moo waral ba mu egg fii. Xëy na tontu question yi bu ko.
D'accord. Maintenant mouvement bi, est-ce que Xineen rek la yem wala naka la demee?
Voilà, mouvement bi, bi ñu ko organisé, bu ñu defee suñu déplacement boobu dem ci kër maire, biñ fa jógee ñu ñëw, li mu ñu jox, ñu jógewaat fa, am kilifa yu nga xamante ni bi ñoom ci gox bi, ñu seet leen, ñu laaj leen seen xalaat ci mbir mi. Ñoom tamit ba léegi mu xaw a takk témbe, maanaam amuñu ci ñoom réponse yoo xam ne vraiment doy nañu. Ñu delluwaat bind maire lettre, ñu bind sous-préfet bi lettre pour ñu war a mën a toog ak ñoom carrément, ñu xam mbir mi nan la, lan moo ci lalu ak lan fan lay mujjee ak askan bi lan la ciy am ak lan la ciy gagné wala lan la ciy perte. Bi ñu defee loolu, sous-préfet moom moo ñu njëkk recevoir, ñu dem toog ak moom. Ñu toogee ak moom, ñu waxtaan, posé ko ay questions, ñu laaj ko, laaj ko, laaj ko, mu expliquer ñu. Mais ci biir explication bi mu xaw a am wuute tuuti boo xamante ni bii moom la ñu maire expliqué woon. Mu nekk jaaxle ak jaxasoo ci suñu bopp. Ñu dellu toogaat diir, maire woo ñu, ñu dem fekk ko commune rurale. Suñu lettre bi ñu ko bindoon audience bi, ñu dem fekk ji ko commune rurale ba, ñu dem toog ak moom pendant diir bu yàgg tamit, di ñu expliquer wàllu foncier bi ak foofu, génne ñu ay plan, expliquer ñu mbir mi nangam ak nangam ak nangam. Mais ci biir loolu ba léegi amul benn protocole boo xamante ni bi mën nañu ko tegal, mën na lier suñu diggante ak ñoom. Nga xam ne loolu bu amee ëllëg lan la ñuy war a mën a téye, parce que projet boo xamante ni verbal la rek, amul lu ñu bind, amul dara. Loolu nekk loo xamante ni bi ëlëm nañu lool. Proposé nañ ko loolu lii, il faut que mu ñu bind ko, ñu xam taa ak taa, wala ëllëg képp koo xamante ni amoon nga fa nangam nangam ngay am. Xam nga loolu moom ku ko gis sax war na xam ne lii lu yenu maanaa la. Donc bi mu demee noonu nag, amuñ ci leer, ñu dellu former suñu collectif bi, wutal ko bureau, def benn réunion générale, ñu woo ñëpp, lu tàmbale ci Tagu, ñëw Xinin, Kër Bandiaye, tund boobu yépp ñu woo leen, ñu bokk ak ñoom toog waxtaan. Mooy suñu premier déplacement bi ñu defoon, ñu dem ci àll bi, ñu def suñu benn point boo xamante ni ñu def ko Facebook, partagé ko. Waaw, loolu bokk na ci jéego yi nga xamante ni bi daal ci njëlbéenu départ affaire bi noonu la tëddee. Mais collectif bi dafa nekk loo xam ne dafa làmb gox boobu yëpp, ndax suuf bi, suufu séeréer bi boo xoolee lu tàmbalee Xinin, dem Lelo, dem Tuuli, dem Mbul, fépp la. Amul fenn foo xamante ni bii tamit bàyyi na ko. Ñu koy yaatal, ñu koy yaatal di ci liggéey ci collectif bi. Ba tey jii ni vraiment am nañu yaakaar ne collectif bi egg na foo xamante ni bii sax ñu foogeewuñu ko woon. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ci jaajëfal séeréer yi bu baax a baax. Ñëpp mobilisé wu ñëw fekk si ñu, ànd ak ñun ci liggéey bi, bokk ak ñun xelaat, bokk ak ñun combat bi, am ci ay taxawaay yu méttee métti. Bu ñu wootee réunion kenn du des foofu noonu, école yi sax duñ ci xëj, dañuy mujj génn, nit ñi da nga leen di mujj yërëm, dañuy toog ci naaj bu tàng bi, nga xam ne rek ñii am na lu ñu bëgg, am na lu ñu jëm. Waaw, parce que tout chef loo xamante ni bii tamit nag da ngay fekk moomeelu nit ki nga koy def loo xamante ni bii tàgguwuloo ko, xamuloo ëllëgu lii nan lay tëddee. Waaw.
Jërëjëf monsieur le président, xam naa li mu jot a expliqué, defe naa ni ñi seetaan yëpp dinañu am benn vision aperçu, benn aperçu général ci li nga xam ne mooy problème bi. Maanaam dafa mel ni dafa am benn liggéey boo xam ne mairie bi mu ngi koy fas yéene defaraat ci li nga xam ne mooy alignement, wala mënuñu ko tuddee lotissement parce que baat bi ça signifie autre chose. En tout cas ay morcellement la yoo xam ne waa dëkk bi defaroon nañ ko seen bopp. Maintenant peut-être am na ay yeneen vision yi ñu am, wala am na beneen problème bu am boo xam ne mairie bi mu ngi jóg pour defaraat. Ngeen wax ni ba léegi problème bi dafa desee leer seen bopp, maanaam le projet au fond xamagoo leen exactement lan la. Wax nga sànq ci suufu séeréer yi ñëpp jóg dugg ci mouvement bi. Dañuy ñëw ci coordonnateur bi parce que loolu.
Moom am na ay relancement yu ñu am ak moom après.
Dinañ ciy ñëwaat, mais dañu bëgg ñëwaat ci. Ñëw ci coordonnateur Mu càmbaraat ñu aussi le fond du problème, parce que bu ñu waxee suuf, problème bi xam nañ ni pour jéggi na sax secteur yi yëpp, problème national la.
D'accord, waaw, d'accord, waaw.
Bu ñu waxee suuf wax domaine national, bu ñu waxee suuf wax sam suufu maam, ñaari problème mu nekk ñaari problème yu lié. Peut-être ci biir yéen ñi nga xam ne yéen a doon déggante autorité, di ngeen am ay information yoo xam ne di ngeen ko mën a baaxee ñiy seetaan ba ñu xam li leen yëkkati, lan mooy base bi exactement, lan mooy le fond du problème.
Waaw, merci Ablaye. Maa ngi bëgg ci question bi pour ñu expliquer lan mooy base problème bi, le fond du problème. Xam nga ne suuf dafa lëmbe Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko. Te suuf dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Gis nga problème yi am ci suuf si, problème mu Dougar dégg ngeen ko, problème Ndengaleer dégg ngeen ko. Loolu la ñuy éviter pour mu am fii. Moo tax ñun ñu teel a jóg, parce que ñàkk lu leer ci suuf si moo tax ñun ñu jóg. Amuñ ci lu leer. Xam nga dañoo nekk ci jamono joo xam ne démocratie participative moo am, inclusive, nga xam ne population yi da nga leen di dugal ci mbir mi, da nga koy séq ak ñoom, te loolu mooy respecter affaire nawle la. Loolu lañ gis ne dafa manqué. Suuf soo xam ne suñu maam moo ko moomoon, suuf si ñëpp xam nañ ne borné nañ ko, ñu wutal ñu ay kayit, ku ci nekk yor kayitam, ñoom ñu jël li ñu war a jël seen 30%, ñun ñu des ak suñu 70%. Donc suñ fay dugal machine, war nañu toog ak population yi, waxtaan ak ñoom, population yi mën a xam lan moo tax ñu fiy dugal machine. Ñoom ñu ngi ak seen këyit, ñu expliquer leen loolu. C'est pas difficile pour man. Le maire su ñëwoon ànd ak les services techniques de l'urbanisme, ñëw woo population yi, expliquer leen, ku ci nekk am na lu muy laaj, parce que mbirum suuf mbir yi dafa doy waar, parce que am ba ñu séddoo, am na ñoo xam ne miiras nañu seen yos, am na ñoo xam ne jaay nañu seen yos, am na ñoo xam ne laaluñu sax seen suuf, nga ñëw rek dugal ci nu mu tuddati bil. Xam nga ne loolu am na lu nekk ci suuf sans pour autant nga wax ak ñoom. Ñun suñu amuñu benn problème, suuf si dañ ko war a restructurer, parce que ñoom restructuration la ñu wax. Restructurer mooy defar. Ñun loolu moom la ñu bëgg, mais xam lan lañu bëgg ñun? Ñoom ñu ñëw toog wax ñu les tenants et les aboutissants, mooy ñun ñu mën a xam lan lañ ci ñàkk ak lan lañ ciy am. Loolu mooy problème, fond problème bi. Loolu rek mooy problème bi. Ñun bañuñu ko defar suuf si, mais ñun ñu xam lan lañ ciy am ak lan lañ ciy ñàkk. Parce que imaginez, man ma jaay sama suuf koo xam ne mu ngi États-Unis, ma jaay ko 15 sur 15, mu nekk États-Unis, xëy na cëpp fekk suuf si ñu jël ko, ñu dagg ko wala ñu wàññi ko def ko 15 sur 10, mais su ma porté plainte damay dugg, loolu mun ma ci dara. Mais suuf soo xam ne aussi kenn defaru ko, beneen suuf soo xam ne kenn morcelé wu ko, par exemple seen famille mën nga bañ a morcelé seen suuf, ñu ñëw dagg ko, yow après ñu dugal fa bil, nooy xamee kii nu mu tudd?
Périmètre.
Périmètre bi doo da lay réer. Dafa bëri, y a trop de questions yoo xam ne ñun dañ ko war a xam. Loolu moo leeral suñu bopp, loolu mooy problème bi.
Donc bu fekkente ni comprendre nañu bu baax, da ngeen xëy un.